Wokki penku bokk nañ ne maalum Seex Bamba xëy yenn si kër ma numbe Sëriñ Matar Sàmm mu mag ma dàmbe moo ko dalal keroog ba ngoon mu gontu keroog la ñëw Daaru Salaam di sant.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ay bàyyi xel la chaîne leader muy Réew Maaw TV. Comme ni ngeen ko xamee, Réew Maaw TV ci diine ak jamono rek ci lay dox. Tey ji nag mooy màggalu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, muy màggal gi nga xam ne mu ngi ko doon màggal ñibbi seeg sëriñ bi ci ginnaaw tukki géej gi. Ñu ngi fii nag ci pàkk bu sell bi, kër Cheikh Mor Diouf Ndorong ci Touba Daaru Salaam. Ñu ngi ci waañ wi, gis nga ko, sëñ Jaab Fay moo nekkoon noonu ci li nga xamante ni mooy ndawal gi doon ko yéwénal, waaye soxna yi gis nga ko itam ak góor yàlla yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ wi fas yéene liggéeyal ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye liggéeyal maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Kon dañ leen di dégtal li nga xamante ni moo fi xew xewagun actuellement ci dalu Cheikh Mor Diouf Ndorong, ci bégal leen ci ay image, yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader fu ngeen toll, muy Réew Maaw TV.
Ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee. Man Sidi Anta Njaay bisam ñibbeem ba laay bëgg a màggal ngir mbégum soppeem ba, su màggalee naqar wa ngir dogal ba, ma nit ma màggal mbég ma ngir bisam ba. Xanaa la màggal baatinaf tukkeem ba moo war a màggal saahiras ñibbeem ba. Bis bi la laay màggal lu moom laay woote, mooy sama bis fa Yàlla bul ko uute. Bis bi la laay taarix lu moom laay màggal, waa ju ko màggal màgg.
Kii mooy Serigne Mortala Diouf di xalifaab Serigne Mor Diouf Ndorong Daaru Salaam Kokki, feggoog Serigne Mamoun Diouf ak Serigne Talla Diouf di doom ci moom. Kon Serigne Talla mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mor Diouf Ndorong, moom moo nekk noonu ci pàkk bu sel bi fii ci Daaru Salaam ci kër Cheikh Mor Diouf Ndorong.
Lihi bi dunillaahi bisa keroog Alhaji Mbàkke Buso laa doon siyaare Bamba.
Gis nga ko, njabootu Serigne Mor Diouf Ndorong yëpp ñoo ngi fii ci Daaru Salaam fas yéene màggal li nga xam ne rek mooy ñibbu seeg Serigne bi. Kon ñu ngi fii ba léegi ci dalu waa Daaru Salaam Kokki fii ci Touba Daaru Salaam. Kon ñu bàyyi leen rek di leen digtal li nga xamante ni mooy li fi jot a xew ak li nga xam ne moom lañ fi jot a taataane ci ay image, incha Allah rabbi, en direct ci Réew Maaw TV.
Li haasi daari bila kuloomi keroog la netti fan ci weeru kori wa ñor Anta Njaay laxasu ànd na góor wa. Bis bii la Sidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam, maa la ko wax, maa mokkal man la ko taarix loo keroog màggal ga ñi bisi gaanu fàtteloo woon dem ga. Ku weddi lii nga dem ko laaj Cheikh Mbàkke tawab na jaay Cheikh Hafsa moo ko fekkee, moom la borom gaawaan yebal mu wooma ànd ak sëriñ dànka ma ñëw mu reema. Keroog la naa ma taarixal ma bis ba Cheikh Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba, ngir Bamba mas na ma ne yàgg borom saam yéenay samay safaan fa kay boroomi jaam, ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci Yàlla, ci jaxasoo ngeen di kawee fa Yàlla. Man Bamba nag wéetal na tooki balwaa ak i naqar laay yéege dem naa galwaa, moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa ngir tiis ya ak naqar ya ànd ak balwaa, naqar wa am ca at ma Bambay dem.
Ba léegi mbokk yi, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi ci Daaru Salaam. Gis nga ko, jumaa ji moo nekk noonu, mbooloo mi itam ñu ngi ñëw di ziyaara si ci barab yi, foo ko takk rek weesu na ko. Gis nga ko, dongo itam ñu ngi noonu di jàng alxuraan ci mbaar mi nga xamante ni moo dend ak barabu ba maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Gis nga ko, comme ni nga xamee rek, màggal mooy jàng alxuraan, jàng xasaayid, waaye bernde. Gis nga ko, mbokki taalibe yi ñoo nekk noonu di jàng alxuraan ci mbaar mi nga xamante ne nii moo sës ci barabu ba maam Cheikh Anta nekk fii ci pencum Daaru Salaam, ci dëkk bu sell bi nga xam ne maam Cheikh Anta Mbacke waxoon na ne ko fi sa tànk taqe suuf sa yaram xaram na safara. Gis nga ko, fu ci nekk rek ci réew mi wala bitim réew, taalibe yi jóge nañ fi fas yéene màggal li nga xam ne mooy ñibbi seeg sëriñ bi fii ci Daaru Salaam. Kon dañ leen di bàyyi ngeen seetaan li nga xam ne mooy image yi. Gis nga ko, barabu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom moo nekk noonu ngeen jàkkaar lool, moom la ñuy dugg noonu pour ziyaare ko. Barab bee nekk noonu, biir barab bi moo nekk ni boo duggee ci biir barab maam Cheikh Anta ñu ngi ca sànce ba léegi waaye yeggagul. Kon dañ leen di bàyyi rek ngeen wéyal li nga xamante ne ni mooy seen suivre ci Réew Maaw TV ci image yi nga xam ne ñu ngi leen koy dégtal di leen ko wan fii ci dëkk bu sell bi di Touba Darou Salaam.
Maram bis bi la màggal naa ko lil xadiimi ak darajay njool Màkka kay maxduumi, te Bamba moo ma ko digal fa Tuuba, maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba, moo ma ko màggaloo bi isnillaahi wa bi rasulihi bi dunillaahi. Bisab keroog Alhaji Mbàkke Buso laa doon siyaare Bamba fab ma buusu. Lii la ma njool Anta waxoon man Muusa du ma ko duural ngir bisab aboosa. Seex.